Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ko ñaanal mboolem buntu kër yi Serigne Touba yëpp, di ko ñaanal suñu waajur Serigne Ibrahima Sow, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba jumaa ju tedd ji nga xam ni ndamal lislaam la, di liggéey bu rafet boo xam ne ku fa dugg da nga xam ni ki lislaam ñor na ko. Sëñ Ibrahima Sow léppam day Yàlla. Sëñ Ibrahima Sow léppam day Yàlla, ndax pàkk yu toll nii ku ko jox ay taalibe Serigne Touba, liggéey néegu Yàlla bu toll nii, ni dëkk leen fii di jaamu Yàlla fii, kooku wàccoon ak ñëpp. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba mu dajale ay ndam yu bare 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 bari ci lislaam bi. Waaye tey jii ku teew ci pénc ma dugg ci jumaa ji soxol sedd na. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi yëpp, barke Seexul Xadiim. Di nuyu bu baax waa jotaay bi, jaarale nuyoo bi ci loxol Sëriñ Bassirou Guèye moom Sëriñ Ndiaye Guèye moom Sëriñ Mbacke Guèye moom Sëriñ Mabey. Di am mbégte bu baax ci fekk ko ci jotaay bi ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak it wettali gi ñu wettali sëñ làmp ak taxawoo gi ñu koy taxawoo ci liggéey bi. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa defal ko tawfeex. Di ko ñaanal Sëriñ Maas fi wàcce kàddoom léegi, moom it ni ko ñëpp waxee rek, li wax ci nit ñi rek moo nekk ci moom. Di nit ku baax. Di nuyu Baye Assane Niang mii, di ko ñaanal mooy bu baax a baax, Baye Gagne Seck, sëñ Oustaz Mamadou Sène, sëñ Malick Salam conférencier ak sëñ Adama Sène, sëñ Baye Diagne mi yore kàddu gi. Di nuyu baax sëñ Fallou mi yor rajo yi tamit ak sëñ Abdou Guèye jànkat ak sëñ Elimane Sow mi nga xam ne sunu xarit la, sunu soppee, suñu wërdal, suñu lépp la. Cofeel gi ñu ëmbal te Sëñ Tuubaa rek tax xam nañ ko bu baax a baax, jàpp nañ ko it ngir Sëñ Tuubaa. Waxtu wu ne it na ngi koy bàyyi xel di ko ñaanal. Di jël nuyoo jàngatu xasida yëpp daal tënk ko ci loxol Sëriñ Lamp gi mi nga xam ni moo waral jotaay bi, te lépp mu jublu ci rek liggéey Sëriñ Tuubaa, te muy liggéey bu am solo boo xam ñu ngi la ci ñaanal suñu borom defal la ci tawfeex ba li nga ci bëgg nga am ci lu kawe sa njort. Jàng mi pëseefu na, neex na, tegu na ci aw yoon. Di nuyu soxna yi fi teew yëpp, soxna Xuju Saar mi nga xam ne sunu mbokk la, di sunu wayjur, te yëkkati kàddu yi léegi, nu ngi koy ñaanal mooy bu baax a baax. Di jël nuyoo jëm soxna yëpp tënk ko ci loxol soxna Asu Seen mi nga xam ne sunu wayjur la, sunu xarit la, sunu soppe la, suñu lépp la. Ni ma ko waxee Baye Mass rek, soxna si moom ak baaxam foo ko takk rek romb na ko, te lépp bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg mboolem lu bëgg lu taq ci Sëñ Tuubaa, loolu moom mooy jikkoom. Doon ko xam ni lu baax li muy def waxtu wu ne kenn du dégg ni ma wax lii wala moo def lii, ba boo nee moo wax lii lu baax la wala boo nee moo def lii lu baax la. Kon yaa suñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéeral sa cër, sàmm la, sàmm njaboot gi yëpp, te yàggal la fi yàgg sa kilifa gi nga xam ne mooy kilifa kër gi, nga xam ne lépp loo mën baa nga di ko def rek moo tax. Wolof day wax ne feccum liir bu neexee nda jàttee ci wagg ya. Kon lépp loo mën rek di ko def ci lu baax rek, sa borom kër bi moo la ci dimbali. Kon Yàlla Yàlla sàmm leen, yàggal leen fi, sàmm njaboot gi yëpp. Noo ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp rek, dañoo sedd bi ak guddi gi rek moo tax, waaye kon kenn ku ci nekk ñu tudd ko par kenn par kenn. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.